Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Mbokk yi bàyyi xel seen YouTube bii di Sëriñ Abdou Khadir Ba Djily, ñuy ànd ak moom ci émission yi nga xamante ne nag mi ngi koy amale ci YouTube bi, waaye tamit di ko amal ci li nga xamante ne mooy seen bii di TikTok am, nga xamante ne ni ngeen koy toppee sax moom, tubaarkàlla macha Allah. Moom ñu del si waat tey nag fas yéene waxtaan ak moom ci beneen tomb boo xamante ne tomb bu soxal askan wi la, muy tomb boo xamante ne ñu bëri ñu ngi koy dégg te xëy na xam-xam bi demu ci noonu. Tey nañu war a waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy xalwatu. Sëñ Abdou Khadir Ba Djily lañ dal tey, kon xam naa dama koy bàyyi rek mu nuyoo. Su nuyoo ba pare ma dugg ci laaj yi ak tontu yi. Sëñ bi, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay fay, di sant ci dalal gi ñu ñuy dalalaat ngir ñu waxtaane ci ay ponk yoo xam ne yaakaar na ne dana amal solo ñi nga xam ne ñoo ñooy topp ci chaîne bi ak ci TikTok bi. Kon ñu ngi tàmbulee ci nuyoo, nuyu la yow ak ñi nga xam ne ñoo ñuy topp di ñu déglu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Kon bismillah.
Jërëjëf sëriñ Abdou Khadir, ñu sant la baax, gërëm la, di wax rek ne yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a waxtaan ak moom ci wàllum ñaan wala ci wàllum faj wala ci lépp loo xamante ne day xam-xam la jëm, mën ngeen a jokkoo moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Sëriñ Abdou Khadir Ba Djily, laaj bu njëkk bi nag laa daal di dugg rek ginnaaw ba ñu nuyoo ba pare. Lan mooy xalwatu, sëriñ Abdou Khadir? Ndax xëy na bëgg nañ ay leeral jëme ci wàllu woowu. Bu ñu bëggoon a xam xalwatu, lan mooy xalwatu?
Waaw, Cheikh Moustapha, laaj nga laaj ba am solo, muy lan mooy xalwa. Yaakaar naa ni bari na ci ñoo xam ne dégg nañ ko wala yàgg nañoo dégg nit ñi naan dugg naa xalwa wala damay dugg lu xalwa ba tàyyi, te xamuñu lan mooy dëgg-dëgg xalwa. Xalwa nag, baat bi baatub arab la, mook al uzla, bereku, ñoo xawa niro ay mbir. Buñ tasee baatub xalwa mooy weet, alxaali mooy aji weet. Kon xalwa mooy weetaay. Lépp loo xam ne weet nga wala tëju nga di ko def, loola mën nañ ko tudde xalwa. Waaye baat boobu ñaare bu ko nit ñuy dégg nag, seen xel ci li muy gën a dem mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo tasawuf wala nga xam ne dañuy jéema laabal seen xol jëm ci Yàlla, ak ñi nga xam ne dañuy jéema am aaju dugg ko xalwa ngir suñ boroom saafaral leen ko. Waaye yamul foofu rek, ba ci ñi nga xam ne ay labbe lañ, ñooñit dañuy dugg xalwa. Wa rahbaniyatan ibtadauha, loolu la Alxuraan wax. Ba ci ñi nga xam ne sax dañuy jëfandikoo wala sufal yi nga xam ne sulmaan yi lañuy yor, wala ñuy jëfandikoo ànd ak saytaane, waa kër Iblis wala ay jinne, am na ay xeeti xalwa. Kon yooyu yëpp ay pàcc la ci ak yu baree bare, ba ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo wàllu fétiche ak waa voodoo, ñooñu am nañ seen xeeti xalwa yu ñuy def. Kon buñ tuddee xalwa rek, mooy lépp lu nit ki di def di weet la may def nag, mën naa ne lu baax, mën naa bañ a nekk lu baax. Kon baatub xalwa moo ëmb loolu lépp. Waaye ci biir nag, incha Allah, danañ ci leeral suñu kéemtalaay kàttan ci noonu ñu ko limee ci teqale. Kon ñu ngi lay delloo kàddu gi, bismillah.
Macha Allah, si Abdou Khadir, tontu bi am na solo, macha Allah. Ñu dellu gërëm la bu baax a baax. Mbokk mi, fàttali leen ne leen mën ngeen ko woo ci 77 743 30 92, moom mooy numéro téléphone am. Fu ngeen mën nekk ci àdduna, bu ngeen ci jokkoo ak moom, di ngeen mën a am yeneen leeral yu bokkut ak yii. Léegi nag ma dollu ci laaju ñaareel bi, Serigne Abdou Khadir, muy lan mooy xalwa bi nga xamante ne moom la nit Yàlla yi def, xalwa yi nga xamante ne day raxas xol, day nekk nga xamante ne moom la góor Yàlla yi di àgg seen borom? Xalwa boobu nu mu tudd?
Waaw, Cheikh Moussa, yaa ngi laaj laaj bu am solo. Lan mooy xalwa bi nga xam ne moom la nit Yàlla yi di faral di def? Loolu nag buñ koy jàngat, faawu ñu dellu ci li ñuy wax tasawuf, mooy suufi, nga xam ne suñ turux yi moom lañ leen gëna xamee. Xam nga, tasawuf du mazhab islaami, maanaam du ngir ni ko ñu bari jàppe ci ñenn ci jullit ñi. Waaye tasawuf dëgg dëgg tasawuf lu du dara lu dul ñetteelu ponk bi nga xam ne yonent bi lim na ko, muy al islaam wal imaan ak al ihsaan. Ñetteelu ponk boobu mooy al ihsaan. Tasawuf ci lay gëna liggéey. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, ñu ko laaje lan mooy ihsaan, mu ne ko: an taabudallah ka annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yaraak. Ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog Yàlla, na nga fas ci sa xol ne say bët yi, say bëti bopp yi, bu ko gisut, na la wóor ne Yàlla moom mi ngi lay gis. Li nga xam ne moom la fiq yittewoo di jàngale jàngalem sharia, te mooy lislaam, aqida yittewoo pas-pasub jullit gi, te mooy al iman. Tasawuf kon noonu la yittewoo al ihsaan mi nga xam ne mooy rafetal jëf ji ci biir, ak it yar la, ak it nga mën a soobu ci dëgg-dëgg Yàlla, ci mën a yar sab xol, yar sa bakkan, laabal ko ci mboolem taq-taq yépp. Bu ko defee na nga mën koo ràngal mboolem gëneel yépp. Tasawuf loolu lay liggéey, te mooy al ihsaan. Nga xam ne kon ñett yooyu yépp, bala jullit bi di doon dëgg dëgg jullit, faawu mu matal ñett yépp, muy al islaam ak al imaan ak al ihsaan, muy yetti càlle la yoo xam ne benn mënu cee dem bàyyi sa moroom. Kon ba nga xamee ne loolu la am na, moo tax suufi yittewoo bu baaxa baax tàggat nit ki ba sorel ko lépp loo xam ne bëgg àdduna ci xolam la, ci nga xam ne jaxasoog nit ñi ak jaxasoog dina ci loxoy nit ñi, ber ko ba nga xam ne day mujj nekk jaamub Yàlla, muy abdun rabbaani, ni nga xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ci xadisul qudsi: wa ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil xatta uxibbah, fa ida axbabtuhu kuntu samacu allazi yasmacu bihi, wa basarahu allazi yubsiru bih, wa yadahu allati yubtishu biha, wa qadamahu allati yamshi biha, wa iza sa'alani la a'tiyannah, wa iza staghfarani la aghfiranna lah, wa iza sta'aazani a'aztu. Kon muy naafila ak it dollent ak góorgóorlu ci Yàlla yi nga xam ne ginnaaw bi nga wàccook farata yi la Yàlla sant, Farlu gi ngay farlu ci suñ boroom ba suñ boroom mujj nekk ci yow, nga xam ne lépp loo laal rek suñ boroom fekk si la ci buñ tënkee addis bi. Kon xalwa dafa bokk ci liy defar nit naka jekk ba mujj ci suufiyanke yi nga xam ne dañuy mujj di am ay karamaat, ay kiimaan nga xam ne suñ boroom moo koy feeñal ci ñoom, nga xam ne dañuy mujj nekk ajjana te faatooguñ. Donte xalaat yi ak yoon yi ci suuf yi wute na ci ak niñ koy defee, waaye jubluwaay bi mooy sellal nit ki ci jaamu Yàlla ak laabal ko, te loolu sori nit ñi ak sori li ci loxoy nit ñi muy bëgg àdduna di ci am solo. Kon xalwa dafa bokk ci naka jekk bagage yi nga xam ne nit Yàlla yi dañ ko daan jëfandikoo, te mooy beru ko ci barab wala tëju sab nekk wala dem ci am xunt di fa jaamu Yàlla, di fa wéetal Yàlla ab diir. Te loolu nekkul loo xam ne suufiyanke yi ñoo ko sos, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def ci xaari Hira jëkk Alxuraan di wàcc ci moom. Ba am bis ginnaaw bi waxyu bi wàcce ci moom it daana beru ko di jaamu Yàlla. Ba am bis Sayida Aysa sax soxla ko di ko wër te gisu ko. Bim demee fekk ko al-Baqi mu weet ca xalwaam ya. Bim ko gisee fa qaala laha ya Aysata inna li saatun maa rabbi wa hazihi xalwa. Te mën nañoo wax ne képp kuy nit Yàlla jaar nga ci di weetal suñ borom ci tudd Yàlla di ko sikkar ak it laabal sa xol, sori nit ñi ak sori li ci loxoy nit ñi, ba mboolem wali yu boo tudd rek daanu dugg xalwa ak kum mën a doon. Kon xalwa yi nga xam ne ahlu suufi yi dañ koy def ngir laabal seen xol wala laabal murit bi ci bakkaaram ak ay taq-taqam, loolu naka jekk la, jiitu na sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax jàng nga ko ci Alxuraan ba ca Sayda am Maryam al Azra daana dugg xalwa lu bare bare bare. Kon xalwa mën nañoo wax ne ci diyaanaate samawiya yépp muy yonent yi daanan ko jëfandikoo. Kon xalwa boobu yoon yiñ koy defee nag bari na, ndax buñ ci duggee mën nañoo gën a guddal émission bi, waaye dañuy junj rek ba nga xam ne ku ne da nga xam lañ bëgg a wax. Te xalwa bii nag charte yi da ciy am, da ciy bokk fokk mooy bañ a nelaw guddi ak bari looy sikar turu Yàlla. Am na ci ñoon zikrullahi lañ koy defe, am na ci ñoon jàngal Alxuraan lañ koy defe, ak néewal sa lekk ak beru ko bi ma la wax, ak it teewlu ak toroxlu suñ boroom. Lii daal ci tënk mën nañu wax ne mooy xalwa yi nga xam ne mooy ahlu suuf yi moom lañ daan def ngir tàggat nit ki ak gëna mën a jonjoog Yàlla. Moo tax ñu daan wéet, daan beru ko. Moo tax sëñ bu mag bi boo demee ci xoqal bukaaw wax na fa ñeent bayit yoo xam ne daanaka mën nañu wax ne tënk na li ñu wax, mooy fi mu waxee ne arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun Biha yuassasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juucun tawilun bacdahu sahrun wa uzlatun an shuyuuxin bil ishaaraati. Wa uzlatun mooy xalwa rek. Kon ci tënk daal, Cheikh Moussa, Cheikh Moustapha, lii mooy xalwa nga xam ne ahlu tasawuf def nañ ko, te mu wéere nag fu wóora woor, te mooy al ihsaan. Al ihsaan du dara lu dul laabar sa biir. Kon ñu delloo la kàddu gi, ñu ñëwaat ci beneen ponk, ñu ñëwaat ci beneen ponk.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, ñu sant la baax, gërëm la ci leeral yu am solo yi ngeen di ci laaj boobu noonu. Xam naa rek du sori laaj bi sax, du sori waat boobu noonu, ndax alxalwatul ulawi nga waxee woon, waaye tey dañuy dikkaat ci alxalwatul sufali bi nga xamante ne moom mooy bi nga xamante ne moom la fétichekat yi di jëfandikoo, nga xamante ne moom la ñuy def ci xam-xam yu ñuul yi, moom la ñuy jëfandikoo. Xalwatu boobu tamit moom nga nuñ ci ay leer.
Waaw, Cheikh Moustapha, laaj nga laaj bu am solo, mooy xalwa bi nga xam ne sufali la, wala ñuy jaar ci weneen yoon wi nga xam ne mooy yoon wu bon wi di weddi Yàlla, moom lañuy jëfandikoo. Xalwa yooyu nag, ñi nga xam ne ñoo koy def mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo lu dul Yàlla, bàyyi fi Yàlla dem ci Iblis, waaye bàyyi fi Yàlla dem ci seytaane ak al maradatul jinn. Ñooñi nag, boo xoolee ci seen kanam rek lañ ciy gis lëndëm gu fes, donte dañoo xees pecc. Boo xoolee ci seen jumtukaay it day feeñ ci ni ñuy jëfandikoo yëf yi, ci xeeti xërëm ak ay xeeti bokkaale. Ñooñi nag na nga xam ne Iblis dañuy jëflanteel ak waa kër Iblis. Ñooñi ñooy njabarkat yi dëgg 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 dëgg, ñu tudde ko sihrul aswad, wala ñi nga xam ne ñoo jëfandikoo ba ci wàllu voodoo, ba ci am ñenn ñi nga xam ne sax dañ naan dañuy def jalang. Xalwa yooyu nag, ñoom buñ koy def, maanaam ci koo xam ne dafa dëgër bopp, ñu bëgg koo sànk wala ñu bëgg koo faagaagal, te bu booba ay sacrifice yu doy waar lañuy def, ba ci sax nit dañ koy sacrifice. Ñi nga gis sàcc yu bare bare, ñi nga gis ñuy sàcc gone yi, ak nga xam ne boo demee ci barab sàngam ñu ne la jox ma sa cër, wala jox ma sa doom, wala jox ma sa yaay, nga xam ne ak jot lay doon, ruux ngay joxe yow pour nga am li nga bëgg, ñu jébbal ko seytaan yi. Loolu lépp seen pexe mooy ñu dugal la ci kéefar ba alal jooju ngay am doo ci mën a def dara lu baax, ndax alal fan ko jële rek foofu nga koy delloo. Ba ci sax seen xeetu xalwa yooyu nga xam ne buñ bëggee rey nit ba def sacrifice yi ñuy def, da ngay gis kooke daal di accidenté wala mu feebar feebar boo xam ne dootu mën a jóg ci liggéey bu bon ak xër bu bon yoo xam ne kooko day yàqu àddunaam. Ñooñu nag lañuy jëfandikoo siiw na. Am na ci ñoo xam ne mbërëg lañuy jëfandikoo, ñoo xam ne dereet lañuy jëfandikoo, ñoo xam ne bu ñuy rey dañuy kutt, ñoo xam ne bu ñuy rey ci dox lañuy rey, ci ginnaaw gi lañuy rey, duñ tudd Yàlla wala ba ay turi jinne lañuy tudd ak i saytaane. Moo tax tur yi ngay gëstu nanga ko xam bu baax, ndax bari na ci yoo xam ne ay turu Iblis la, comme téere yooyu ngay dégg ay batuuta, bari na ci téere yoo xam ne seti Iblis a koy defar ak waa kër Iblis, lépp ngir dugal nit ki ci ak kéefar ak wedd Yàlla. Ndax ñaare bari na boroom alal yoo xam ne doo yàgg mukk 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 ba gis leen ñuy taxaw julli.
Te ci mel ni lañ koy amee. Bare na ci boroom alal yoo xam ne du yàgg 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 mukk nga gis leen ñuy woor wala lenn li nga xam ne suñ boroom santaane ñu koy def xalaatuñ. Te loolu lépp niñ amee seen alal la nga xam ne duñ ci mën a def lu baax, duñ ci mën a def lu baax. Ba ci sax am na ci yenn xeet xalwa yoo xam ne ñoom buñ ko defee dañ lay boole xuddaam boo xam ne jinne lay doon, ci kilifa ak seytaane lay doon, nga xam ne day ànd ak yow dala tàggatal nit ñi ñuy ñëw. Bu ko defee nga leen di defal ay sacrifice yu bona bon yoo xam ne ay weddi Yàlla lay doon. Te lii àdduna jaru ko, ndax loo fi am lum bari bari, doonte junni at nga fi defit, bis dana ñëw nga faatu, te faaw nga layoo ko suñ boroom. Am na ci góor gu ma masa dajal goo xam ne dama ko xamoon bu baax, doonte sulmaan yi lay jëfandikoo, ndax Yàlla day def boo tolle ci gëstu fu ne ngay dem te ku ne ngay am lanteel. Waaw, moom ci boppam bu lay seetal sàngara, sàngara ngay indi, moom la lay seetal sàngara. Góor gi wax na ma, te boobu dama fanaan dem, ndax kuy gëstu moom du bàyyi dara. Mu ne ma: "Xam nga diw?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Alal jim yor de maa ko ko jox, doomam lama yoole, doomam lama yoole, te moo ne Sénégal gi la dëkk, te ki ko defal Sénégal gi la dëkk." Yàlla def na kooko sax gaañu na fi mu ne guddut fan. Nga xam ne kon loolu lu doy waar la, dara dara jëru ko. Kon yow mi nga xam ne dangay dugg lu xalwa wala nga bëgg a ñaan lu del xool ci bu baax ci fi nga war a dem, ndax sa diine dafa am lum bëgg, am lum bañ, nga war ko bàyyi xel. Te képp ko xam ne day jëfandikoo sulmaan yi wala lu bon, ñaare bu fekkee ci moom nga jaar ba am it, sa am am day lëndëm, te nga def ci pour nga def ci lu baax day jafe. Kon loolu lu am solo la. Bokk na ca it jamono yi tolloon daan gëstu, nga xam ne turu nekk dañ ko daan sikar. Dafa am turu yu masa liggéey boo xam ne ginnaaw bi laa xam ne sulmaani, ndax biñ ko liggéeyee jinne ji boppam def na ma bu ma woowati, ndax bu mu ñëwee li mu bëgg doomu ko defal. Nga xam ne kon kooku turu sulmaani la. Te yooyu di mel noonu da cee bari, waaw, yu mel noonu da cee bari ci tur yi, rawatina ci siin su tooy yi ngay gis gaa yi dala ko jox. Yooyu dang ci teey bu baax baax, ndax da ci bari luy lore wala boog doo ko xam la cay aju, doo xam la cay aju. Kon Cheikh Moustapha, ñu joxaat la kàddu gi rek. Mel na ni émission bi mi ngi bëgga cate, kon ñu jox la bu amee beneen laaj boo laaj nga laaj ko, ñu daal di tëj yëkkati jataay bi, tëj yëkkati.
Macha Allah, Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily, émission tey bi jàpp naa ne émission yëpp am solo, waaye bi moom wax dëgg Yàlla solo kese la. Ñu sant la bu baax, gërëm la. Waxtu wi sax moo xocc lool lool. Xam naa rek Cheikh Abdou Khadir, dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo. Mbokk yi, ma fàttali ne leen képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom, mën naa jokkoo ak moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Bu fekkee fii ci Touba nga nekk, boo demee Touba 28, soo ko woowee këram soriwut côté boobu. Waaye bu fekkee ne nag Dakar la, dana fa nekk ca Parcelle, incha Allah rek boo ko woowee téléphone dina xam fan la nekk. Ma bàyyi la sëñ bi nga daal di indi kàddu yi tàggatoo yi ñu yëkkati jotaay bi.
Waa Cheikh Moussa, ñu dellu santaan Yàlla bu baax rek, di dellu wax ne lépp loo wut, loo wute lu bon ba am ko, Boo ko wuti woon ci lu baax danko am, te do ci am benn bàkkaar, ndax alxuraan dafa wax ne ma faradna fil kitaabi min shay. Yàlla bàyyi wut ci alxuraan dara, te lu dul alxuraan rek alxuraan la gën. Te jullit bi mënta am lu ëpp alxuraan fii ak fam jëm. Comme lépp lu bëgg rek na koy sàkku ci alxuraan, na koy sàkku ci ñoñ alxuraan ñi nga xam ne ci alxuraan lañuy yëngutu. Donte dacee sonn ba mënu ko ci amit, jorul mu ko wuti feneen. Waaw, te tamit bu yàggee làmb ci alxuraan rek dana daj, ndax man taraxal baaba laj jawalaj. Te it aajo ak wéri di ñooyam, ku ko am faaw nga sonn. Kon du dellu santaat Yàlla bu baax ak di jéggulu mbokk yi ci kàddu yi, lépp loo xam ne kàddu yu njagas la wala ay rëcc rëcc la, ñu koy jéggul, di leen ko jéggul suñ boroom. Lépp loo xam ne rafet la dem génn ci suñ làmmiñ, Yàlla ñu ko Yàlla nangu te boole ñu yool bi. Di leen wax ba beneen jataay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, sant nañ la, gërëm la, sant mbokk yi ñoon bàyyi xel ci seen YouTube Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily ak TikTok bi. Ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp. Tey ñu dalaloon sëñ Abdoul Khadir, ñu doon waxtaan ci xalwatu. Gis ngeen xalwatu yi am ak tamit ni nga xamante ne noonu la ko indee ci ay leeral. Kon sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal bu baax a baax ñëpp jàmm, di leen ñaanal tawfeex, di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.